أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ñu ñëwaat suñ darsu ñu àndoon ak yéen suñu téere Yaqutatul Farid. Ñu war a commencé ci li nga xam ni mooy bunt bi di wax ci karamaati Cheikh Tidiane. Lay wax ni faslun, li fasal wax la fi baadil karamaati, lenn ci ay karamaatam moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Karamatuhu, karamay Cheikh Tidiane. Ana lan mooy karama? Ñu ni karama dafa am lu ñuy tuddee mujizaat, am lu ñuy tuddee karamaat, am lu ñuy tuddee irhasaat, am lu ñuy tuddee ijtihaad. Mujiza ab yonent la koy Yàlla may mu def ko pour jubalee ci aw xeetam, te bu boobaa am na droit lancer défi, def taaddi ni kan moo mën a def na def loolu. Borom mujiza ba ab yonent mën na ko. Waliyu Yàlla bi nag Yàlla karaama la koy may. Loolu lay arab bi di wax ni wa kullu ma yasihu an yakunu mujizan linnabi yasihu an yakuna karamatan lil wali. Lépp loo xamante ni borom mujiza bi ab yonent mën na koy def ci mujizaam, waliyu Yàlla bi mën na koy def ci karaamaam. Lenn rek luñ uutee mooy yonent bi mën nay def taaddi, mais nag mooy lancer défi ni kan moo ko mën a def. Waaye yonent Yàlla bi ab waliyu Yàlla nag amul droit boobu. Moom karaama bu ko defee sax dafa war rëcc, dafa war rus, nga xamante ni day ñaq. Cheikh Tidiane daan na aaye ñuy feeñal ay karaama. Saa yu feeñalee karaama rek ngay gis day dem ba mu sës. Am na benn taalibeem bu ñuy wax Seydi Ali Tamasini, dëkkoon ci Algérie, nga xam ni daan na def ay karaama mu koy aaye. Xamante ni ñi dañ daan doxee foofu ba Faas di ziyaara sonn, def ay fan ci àll bi, moom nag benn jour la koy def. Ñëwee Cheikh Tidiane ni ko Seydi Ali, bàyyi li nga def, doxal comme ni nit ñi ci doxee ba sonn, comme ni nit ñi sonnee nga am comme ni nit ñi amee. Ma wax leen loolu. Góor Yàlla yi dañ daan bañ di feeñal karaam. Baay Ñas wax na ni radiyallahu anhu, nee na karamatuna fi xulubina kama anna al karamatu gayrina fi l afaq. Ñun suñuy karama ci sellal xolu jaamu Yàlla yi ci la ko Yàlla def, te loolu moo gën a rëy. Waaw, xol boo xam ne dafa am lëndëm, nga dindi fi lëndëm gi indi fi leer, mu nekk rek mission bu rëy. Karaama gën a rëy loolu. Moo tax dañuy wax ni karaama yonent bi moo gën a foor mboolem karamaat yeneen yonent yi. Waaw, Isa daa ñëwoon na di dundal ku dee. Yonent Yàlla nag ba léegi nag moom dundal na ku dee, mais lim soxloon ci ay ñooñam xamuñ ko, mooy sellal seeni xol. Yonent bi mu ñëwee nag, yaa ngi dégg de, daal di sellal li nga xam ni mooy def ci alquran, gindi fi lëndëm indi fi leer. Moo taxoon arab yi dañ doon wax benn, xam na benn matière bi ñuy tuddee kimia. Kimia boo xoolee gaa yi dañ koy jàng, benn matière la boo xam ne day jël xeer def ko xaalis, mu jël xaalis def ko urus. Waaye gaa yi dañuy wax ni kimia xalqul ijarata fiddatan bal tuzillu zulumatul anwar. Waaye nag jëlee fi lëndëm indi fi leer moo gën a foor fuuf. Yaa ngi matière boo xam ne day jël xeer def ko xaalis wala lan nag lan. Moo tax Cheikh Ibrahima ne Ñas nee na ñun suñu xol sellal xoli jaamu Yàlla fi génne fi shirku billah, nga xam ni wax ni asqaru atbaa'i bari'un min ashirk, gën a ndaw ci samay topp man bàyyi dañ ci bokkaale mooy sellal xolu jaamu Yàlla. Te nit ki bés boo ko bëggee man, boo ko bëggee diriger, jaaral ci xolam bi. Boo jaaree ci xolam bi am xolam bi rek, yow am nga ko. Ba boobaa nag lépp loo ko bëgg a def loo rek danga ko mën a def.
Boo xoolee tubaab yi ci suñuy xol la jaar, léegi nag dem nañ ba dugg suñuy xel. Waaw, réseaux sociaux yi, internet yi dem nañ ba léegi instant yi dugg nañ suñuy xel. Ngay gis koo xam ni day xëy ba jant so ci lool tel ci tey ci internet bi rek lay nekk. Xolem bi yëpp, xelem bi yëpp mu occupé wu def ci téléphone boobu pour mu mën a développer ci wàllu diine wala aduna sax du ko man. Ñoom nag ñi ngi def loo xamante ni dañuy tëj suñuy xel ak suñuy xol yëpp. Ñoom ñu ngi gën a continuer di liggéey li ñuy liggéey. Saa ñu toll nii moom bu dee dañ doon xeex mën nañ ñu. Waaw, booba ay ngandaay lañ doon xeexee, mais léegi gars yi xam-xam la ñuy xeexee. Ñun nag jéemuñu trouver lenn loo xamante ni rek ñun dinañ ci mën a réussir ci suñu diine ak ci suñu aduna, suñu lépp. Mais tey si tey moom suñu xel yeeg suñu xol yëpp tubaab yeeg moom, loolu moom gars yi mën nañu ci. Moo tax Baay Ñas nee na: law kaana allahu azina li ala tasarrufu fi wujud la rafaa himmati an tasarrufu fi gayri islaahi alqulub. Nee na Yàlla, law kaana allahu azina li, Yàlla bés bu mu diguloon, yaa ngi dégg de, mu may ma may def tasarrufaat, mooy lépp lu ma ni amal rek mu am. Yaa ngi dégg, lépp lu ma bëgg rek mu am, kon du ma def dara def tasarruf lu mooy sellal xolu jaamu Yàlla yi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni société bi mi ngi baaxee ci xol yi baax, waaye mi ngi yàqoo ci xol yi yàqu. Wax na ni am na benn lumb boo xam ne mi ngi ci doomi aadama, bu baaxee lépp baax, te doomi aadama yi bu ñu baaxee société bi baax, population bi baax, yaa ngi dégg de, nation bi yépp normal. Loolu Ahmad Shawqi woyoon na ko. Wax ni ne ni nag bu fekkee ni nit ñi nag moom dañoo bëgg suñ jikko yu baax ak suñ population bi yépp normal, nañuy dellu ci njàngale mu njëkk mi, nañuy dellu ci jikko yu njëkk yi. Yaa ngi dégg de, bu boobaa kon danoon am jikko yu baax. Bu boobaa nag danoon am jikko yu baax, ndax ñooñu ñoom ñooy suñu roykaay. Mais dañoo wàcc li nga xam ne fa lañ war a jaar. Moo tax ba ilaa yawmi diin adduna bi dana bëri ay violation, xërëj ak mërëj ak rayanteeg vion kenn xamut. Moo tax Yàlla moo gën a xam. Moo tax bu ñu wàccee li ñu Yàlla santoon rek dañuy daal di am problème. Yàlla lépp lum ñu digal boo xoolee suñ njëriñ la, lum ñu aayee boo xoolee suñ lorañ ca. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw jottali message boobu, ñu war koy topp. Mu nekk nag jamono ñoo xamante ni dañoo topp jamono. Jamono moom noonu lay doxee. Yonent bi isaara na lii yëpp, mais nag jamono lu métti métti dana am ñu gën baax, dana am ñu bon. Te Yàlla ñim gën a bëgg rek ñoonu lay baaxal. Waaw, ku bëgg a baax baax, ku bëgg a bon daal di bon. Yonent bi loolu la wax, nee na jamono mi ngi ñëw, la taqumu shaat illa ala shiraari nas. Bés penc ci ñi gën a yées rek ci lay ñooy fekkee bés penc. Waaw, adduna bi ni muy gën a demee nga gis nit ñi di gën a bëgg adduna di gën a yées. Waaw, noonu la. Loolu moo nekk li ñuy tuddee karaama. Am lu ñuy tuddee irhasaat. Irhasaat ñu ne ab yonent moo koy am, mais avant muy xam nubuwa gi, avant Yàlla di ko yónni, li muy dund mi maxaamu bi mu yoroon mooy maxaamu irhaas. Comme yonent bi sallallahu mooy yim daan def noonu avant muy nekk yonent di génne ay mu'jiz, loolu duñ ko tuddee mu'jiz, loolu irhaas lañ koy tuddee. Yaa ngi dégg, comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam avant muy xam 30 at yim daan feeñal yooyu, loolu duñ ko tuddee mu'jiz, loolu irhaas lañ koy tuddee ak pépp wàllu Yàlla. Beneen bi mooy am na boo xamante ni njabarkat yi dañ koy def, boobu mooy istishhaad. Ya nga xamante ni naankatu sànga yi sax mën nañ ko toog ñi ngu dara mu nekk dara, wala mu def ñi lënamal xol yi ñi ñi xel yi bëti nit ñi, ba yow leneen ngay gis lu bokkut ak loola. Loolu moom kàccoor yi sax mën nañ ko, loolu bokkut ak leneen. Loolu la bëri ni ñoo xam ne dañ koy naxee nit ñi. Bu defee nag ñu ci woote ay maxaamu ñu bëri toppuñ leen. Am ñoo xamante ni ñoom dañoo gaaw gëm. Waaw, buñ gisee ngay def dara mu yéemu, ñoom xamuñ ko rek, musuñ koo gis rek, gis na gëm nañ la, topp nañ la, mais pas ñuy nemmeeku rek. Waaw, dégg rek gëm, mais duñ xool li ci biir wax ja. Loolu la. Waaye nag boo xoolee waa jooju fekk moo gën a nekk kàccoor, toppul diini, toppul dara, nga gis ko rek muy def ay mbir yoo xamante ni ay njabar yoo xam ni mooy lool, kooku bàyyi ko mu dem. Jëriñul dara, njabar googu muy def du yokk du wàññi, buy def kay wàññi lay def ak yàq. Loolu lay wax ni karamatuhu, karamay Cheikh Tidiane, kal bahri, bëri na ba mel ni géej, wal qatrin ak toq toq ndox yi, wal asa ak doj yi. Bëri na ba mënuma koo lim, mu mel ni géej, mënoo cee wax ñaata liitari ndox moo ci nekk.
Waaw, taw yi di Yàlla ji buy taw mënoo wax ñaati toq toq pepp, ñaari toq ndox ñoom ñooy wadd ci suuf si. Waaye tamit doj yi adduna bi ni mu yaatoo mënoo wax ñaati xeer moo nekk ci ko suuf si. Comme que mënoo wax loolu nag, mu ne yow mënoo wax karaama Cheikh Tidiane. Mu ne waaye nag dana ci wax leen rek. Wa simatuhu, mandargaay Cheikh Tidiane, ixfaauha, daf koy nëbb nag, ay yu xufiyatin ku mu ci ak nëbb. Cheikh Tidiane dafa daan nëbb karaamaam, nga xamante ni su ko feeñalee ba pare day rus. Léegoo-léeg ñu ne ko yow yaa def nii, mu ne déedéet def ma ko. Nekk ma xaamu bi mu tolloon sax moo tax. Fa kam bëri na moom Cheikh Tidiane loxo ñeel ko min mukashafatin ci def mukashafa saxihatun lu wér, mooy kasfu di wuññi di gis lu ñëwagul. Bëri na lu wér mu ñëw fekk tombe ak li mu waxoon. Wa kam bëri na loo ñeel ko min ibrahim ci wéral aadale hillatin, feebar bi gën a jafe faj. Léegoo leen nit yor feebar bu jafe faj, Cheikh Tidiane laal ko mu yor, wala mu gumbu mu laal ko mu xool, xam ni dem na fu nekk. Wa kam bëri na nag min duwaayin ci ñaan al mustajabati bu buñ nangu bi suraatin ci lu gaaw. Bëri na ñaan goo xam ni da koy ñaan rek Yàlla def mu Yàlla ndangu ko léegi ñu gis ko. Wa kam bëri na min ixaasatin ci xettili bi asrail lamhatin, gën ci ak gaaw ci ak génneek. Nit dana nar a xalku, Cheikh Tidiane nekk fii moom mu nekk fële, xif-xippi Cheikh Tidiane xettili kooka, fekk waa ji sax mook Cheikh Tidiane sax bokkoon makaan. Buñ nekkee di taawil dafay gudd, mais bëri na. Wa kam bëri na loo ñeel ko mina tasrifin def tasarruf fil awalim ci alam bi. Bëri na muy def tasarruf ci alam bi, di soppindiku ni dara amal rek mu am. Wa kam bëri na loo ñeel ko mina ru'yaaw ci gis li xayril bariyati ki gën ci mbindeef yi. Bëri na muy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran bila manaam, ko ru'yaawu comme ni mu ko gisee li nabi ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqraaw muy jàng Wadduha. Mu ni comme bi mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi di jàng Wadduha wa inda fa tarda, bi mu demee ila rabbika fa tarda, yaa ngi dégg, fa qad ramaahu mu sànni ko bi laxzatin, yonent bi sànni ko ak génnee ko xool ko. Wa qaala mu wax Cheikh Tidiane loo ñeel ko sal ñaanal maa turid lépp lu nga bëgg. Wa inni naka man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aminu dinaa wóoluloo sa ñaan fi du'a yi ci ñaan, faazim màggalal bi daawatin ci ñaan googu. Mu ne ko Cheikh Tidiane gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi di jàng Wadduha, mu taxaw di ko déglu. Yooyu bi mu paree yonent bi sànni ko xool ko ni Cheikh Tidiane ñaanal lu la neex, ñaanal lu la neex, man maa la wóoluloo ni ñaan gi Yàlla doon ko nangu. Mu ne waaye màggalal ñaan googu yonent bi di jàng, Cheikh Tidiane di ñaan. Mu ne waaye ndaw ñaan gu màgg. Loolu lay wax ni wamaali bilalin, comme la ñeeloon na Bilal, xaala wax ni najlil xamaama, moom dañ ko daan wax najlul xamaama, mooy bàyyi picc mi xob alxamaama. Arab yi dañ ko daan tooñee moom Bilal, dañ ko daan wax alxamaam, waaye nag mi naan alfiq, yaa ngi dégg de, al Bilal dafa daan wax ni yonent bi dafa sallallahu alayhi wa sallam dafa leen bindal leen Bilal, dundal leen Bilal, la taqaafa minal madiatin ci ak ñàkk, bu leen ragal mukk ak ñàkk, dundal leen jaamu Yàlla yi, dundal leen Bilal. Moom nag Yàlla mayoon na ko loola, Yàlla waxoon na ko ni mu ni Cheikh Tidiane yonent bi garanti na ko ni yow dundalal ku la neex, bu ragal ñàkk. Haza atauna famnun aw amsik bi xayri hisab, comme li ñu waxoon yonent Yàlla Suleymaan, lii dee sama may la, ñu ni loolu waxoon nañ ko, lii de man maa la ko may, bu la neexee nga téye ko ñàkk koy joxe, bu la neexee nga joxe ko, kenn du la xisaab ci li ma la jox la. Moo tax mu ni wa kullun képp nag allazi mooy nga xam ni tum lii daan na fite ko, fa anni naka man mu tarjiman aji bind laa ko, aji firi laa ko, mooy lépp loo xamante ni yonent bi daan na ma ko wax, mu ni man firi naa ko, mooy lépp lu ma wax rek waxi yonent bi la. Wala loolu wax ni xawlu cheikh ka tarjumaanu rasul, mu ni waxi Cheikh Tidiane yi dafa mel ni rek waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa azim màggalal bi tarjumaanin ci firi goo xam ni xayru xaliqati yi moo gën ci mbindeef yi, mooy firil waay màggalal waxi yonent bi nga xamante ni Cheikh Tidiane yi ma ngi koy leeral waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, màggalal wax jooju. Cheikh Tidiane yi doon na toog ñi di ko ram yu di ko sànni benn baat di ko wax ni yow bokkoo sax ci sët Cheikh ci sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow yaa ngi bokk nangam ak nangam, mu mer ci loolu nag, loolu métti ko ba ndeysaan mu tëdd ay guddi di ñaan Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Kañ nga may leeralal fi ma bokk? Kañ nga may leeralal ban askan laa bokk mu gën a leer ci man? Mu ni nag ci jamono jooju yàggul rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko ni yow Cheikh Tidiane, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan. Mu wax ko ñetti yoon. Mu ni wa nasabuka ila Hasan Ibnu Ali. Mu ni yow sa askan mi ngi askanoo ci Hasan Ibnu Ali. Yow bul tiit, yow sama doom nga. Loolu lay wax ni wa anta yow minal awlaadi, yaa ngi bokk ci sama doom yi, intasab, yaa ngi askanoo lil Hasan, ci Hasan Ibnu Ali. Wa anta yow habibi, yaay sama soppe, wa waarisi, yow yaay ki donn sama mboot, fil xaqiqatin, ci xaqiqa, ci dëgg-dëgg yow yaay donn sama mboot. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tontu Cheikh Tidiane. Wa kaana da nekkoon na moom Cheikh Tidiane yaraa daan gis annabi yonent bi fi xaali yaxzatin, ci jamono mu yeewu. Yonent bi Cheikh Tidiane daf ko daan gis yaxzatan. Yaa ngi dégg de, am na benn waaye ba ma laajoon loola di wax ni dafa am fu mu déggee ni tarixa bi Cheikh Tidiane ci nelaw la ko jële. Ma ne ko ah, tarixa fiqahu tarixa bi de waxul loolu, tarixa téeri Tidiane de waxuñ loolu, ñoom de yaxzatan lañ wax la maanaam. Wa laysa yaxibu, déet mu koy fàdd anu ci moom miqdaara tarfatin, kem xifi xippi. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam musta fàdd yonent bi comme xifi xippi. Ñoom ñaar ñoo ànd toujours, musuñuy tàqale ko. Mel ne comme liñ laajoon bàyyi benn waay laaj ko ni atara rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yaxzatan fi mana, yaxzatan bila mana. Bàyyi nee na ko arju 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 zalika min Allah, man de maa ngi yaakaar loolu ci Yàlla. Mu nekk tawaado. Waa ji laajaaj ko aturid an tulaqaaw, ndax bëgg ngaa taseeg yonent bi? Bàyyi nee na ko laa, bëgguma taseeg yonent bi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ah, tàqalikoog yonent bi kay mooy taseeg yonent bi. Waaw, koo tàqalikoo ngay taseeg, mais koo xam ne tàqaliku leen moom kooku doo leen masa tase, foo leen jëm yéen a nga am. Loolu moo nekkoon darsu tey bi. Di jéggalu nag bu baax a baax, di baal aqu, di leen baal ñëpp, di wax ni lépp luñ fi wax muy ak ndëngate, njuum, ay tasxiif, soppi maanaa, yàq baat, ñu ngi koy jéggalu. Lépp lu ci rafet ci Yàlla la. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.